Amul benn président ba Sénégal di Sénégal ba léegi nguur gu fi jaar bu def loo xamante ni xaaj xaaju lu Ousmane Sonko def en 10 mois. Loolu moom dama koy nangul, parce que bu ñu xoolee, mun naa la limal lu mu def. Bu fekkee ni temps may nañu ko, ma limal la lu mu def. Mu doon ay affaires yoo xamante ni affaires yu am solo la, yu metti sax, parce que bu ñu xoolee ñoom ba ñëwee ba léegi, si lu ñu dàq ëpp na 27 000 personnes di dem.
27 000 personnes yu
Di dem, di dem. 44 ministère des mines dàq na 44 nañ licencié. Musul am de, liggéey na fi lu fi kenn musul liggéey. Bu ñu xoolee 80 ministre des sports, 80 personnes la licencié, ay père de famille, mère de famille. Soo xoolee direction des emplois, 93 personnes lañ licencié. Boo xoolee port, 700 personnes lañ licencié. Soo xoolee SEMI, cent kii 1300 personnes lañ licencié. Boo xoolee en présidence, 10 personnes lañ licencié. Boo xoolee SAPCO, 80 personnes lañ licencié. LONASE, 135 personnes lañ licencié. Boo xoolee Promise, 35 personnes lañ licencié. Boo xoolee commissariat de la sécurité alimentaire, 10 personnes lañ licencié. Boo xoolee tamit AIBD, 500 personnes lañ licencié, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tudduñu ko. Boo xoolee tamit secteur privé yi, waxuñu ko. Ciments Sahel, lu mu licencié waxuñu ko. Boo xoolee tamit Sococim, lu mu licencié waxuñu ko. ICE, lu mu licencié waxuñu ko, et tant d'autres. FERA licencié na lu toll ci 24 000 personnes. Loolu amul kenn ku ko nguur gu ko mës a defee, maanaam dàq. Pour sénégalais yoo xamante ni ñoo ngi seetaan te xamuñu lu licencié, dàq mooy licencié. Ñu nu dàq, soo xoolee ëpp na, comme lu ma la wax rek, ëpp na 27 000 personnes di dem, ëpp na ko. Léegi loolu noonu, ban nguur moo ko mës a def à part nguur gi? Te bul fàtte Grand Théâtre, nee na licencié na lu toll ci 27 personnes, boole ma ko ci. Port licencié na 700. Deneen ak ñeneen, parce que am na yenn yoo xamante ni maanaam loolu ban nguur moo ko ci mës a def? Amul de. Moo tax man la Ousmane Sonko lu mu wax dëgg la. Liggéey na fi lu fi nguur mësul liggéey, def na fi lu fi nguur mësul def. Ba depuis Senghor ba Laye Wade ba Macky Sall ba Abdou Diouf ak yëpp, nguur amul lii mu def nii, amul lu si mës a def. Te xamuñu fan lañ jëm soo maytuwul. Comme lu may yàgg di wax rek, yaakaar naa ni Pastef ñoom ñoo bëgg enrichir seen bopp, dañoo bëgg enrichir, mais ñun si pauvre nañ jëm. Te nan maytu nag, ndax bu yàggee suufu dëkk bi léegi mu jeex, parce que ñun ñoo koy mujjee lekk, ñun ñoo koy mujjee lekk de. Ndax yaa ngi dégg wàllum salaire yi, wàllum salaire yoo xamante ni yaa ngi dégg ni léegi léegi ñu commencé koo wàññi. Te waxoon naa ko, soo leen xoolee samay vidéo, mun naa vaar sama bopp après bu ma génnee. Waxoon naa ko depuis mois de septembre, ne leen FMI dafay wax pour ñu wàññi salaire yi. FMI dafa am yu bari yoo xamante ni wàllum carburant yeeg yooyu noonu yëpp dafa wax pour ñu wàññi ko. Yaa ngi dégg boulangerie yi dañuy yokk mburu. Waaw, bu ñu wàññee salaire, yokk dund, bu yàggee ñi reeree suuf de.
Non, mais nee nañ dañuy wàññi, dina am deuxième phase boo nga xamante ni si mu daal di réduction des denrées de première nécessité ba premier ministre national, parce que loolu suñu ko wax noonu rek bàyyi ko tëmbal ko gi.
Phase bi.
Ah, wàññi woon nañ demoon bi ñu doog a toog.
Prix nan wàññi wala kii bi, poids bi?
Prix lañ wàññi.
Prix, poids bi wàññeekul.
Waaw, loolu moom leer na.
Bu fekkee ni liibar nga doon lekk, tey jii nii mun nga lekk 2 kilos. Mburu, xam nga ni nu mu diisee woon diisee te ko.
Léegi mu oyof tooy.
Ah, bu fekkee ni nag nan bàyyi njaayeen ni rek, njaayeen ni ñoo si gën a mën a xam dara quoi, ñoo si gën a mën a wax nag. Ah non, njaayeen ñoo si gën a xam dara, parce que ñoom dañuy làmb poids bi, xam ne lii maanaam poids bii nii mburu bi nee nañ la wàññi nañ fi, même bu dee 10 francs nañ wax nañ si wàññi, mais poids bii nii wàññi nañ si 50 francs. Bu ñu calculer poids bi rek si lu ñu wàññi, wàññi nañ si 50 francs si poids bi quoi. Non, te sant yi kay lu ñuy wax rek, lu Yàlla xam doy na, mais xam nga ñun si woor nañ dëkk moo tax. Mais daal lu ma lay wax rek mooy que ni suuf gi bëri na si mbedd bi. Ku mënul mukk mëkk suuf moom, si yaboo nga teel a génn Sénégal.
Foofu moom duñ fa àgg. Déjà le premier ministre ak Yaakaar bi nga xamante ni gone am nañ ko ci moom, mag ñi bëgg ko, ñëpp bëgg ko, raison pour laquelle ñu voté à 54%. Déjà lu fi mus a am, ñu gis nit joxoñ kenn nañ ko voté, et cette grandeur du premier ministre, si jotuñu saluer ko aussi tamit nag, premier ministre a fait quelque chose mu sell mi.
Ba pare nag, lu si gën a doy waar mooy 50 ans nan war a xaar.
50 ans, bien sûr, avec le projet Sénégal.
2050, 2050 nan war a xaar.
Non, avec ce régime, Sénégal dina naat, dina prospère, dina jëm kanam.
2050.
Waaw, c'est 2050.
54% yi.
Avec solution bi.
54% yi jamono jii de, ñoom ñoo yuy daw di yuuxu. Waaye ku daw di yuuxu da ñëw si man, même ba si affaire Espagne bi, ba gars yi di daw di yuuxu di dem, dama ne leen mukk doole ma fi bàyyi kay. Man kay bu ma déggee ni gars yi ñooy commencé takk seen bagage, aéroport laay dem fanaan. Waaw, lu tax ni ma fi bàyyi? Voté seen vote doon seen 54, voté ko, ñëw tooñ askanu Sénégal yëpp si ñi ñu tegal nga xamante ni ay cuune nan, ñëpp nangu ni ñii ay cuune nan, ñi ñëw tegal ñu ñii ba pare ñëw bëgg ñoo dem bàyyi ñu fii nii. Mais man lekk xobu garab sax moo gënal yëy suuf.
Mais yéen nag, bi ngeen di ànd ak Sonko, Barth mi ànd ak ñoom Yewwi Askan Wi, wax leen woon dafa tuune de.
Ba ñu ànd ak Yewwi Askan bi di ànd ak Sonko, lan la géré woon ak fan ak fan nan ànd ak moom? Dana waxoon dañuy ànd fan élection législative, locale, présidentielle, ku ne demal sa bopp. Waaw, parce que xam nañ ku nekk loo mën ak loo tële.
Dañ leen nag Sonko leen mën te yaay.
Ku ne xam nañ loo mën ak loo tëne. Xam nga tey jii nii sénégalais yi dafa am lenn loo xamante nii dafa nekk si ñoom, te habitude boobu noonu faaw mu dañ si ñun ba pare. Mooy que ni ñoo la mën a wax ne la diw ak a mën, diw ak a mën a yor réew mi, kii de buñ ko joxoon réew mu doxal ko. Waaye xam na à la fin lan la siy tegal? Mooy du gañe. Gis nga, du gañe boobu noonu ñi la siy tegal tey jii nii mooy tax lépp loo xamante nii dañ siy dugg mu ñuy sànq. Ndax boo xoolee muy ñaar ñu fi nekk ñëpp, may leen woowee seexu yàlla yi, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, à part ba ñu nekkee fii nii, amul lenn loo xamante nii géré woon nañ ko ba nee la ñii jox nañ leen ñi diriger lii, waaye gongo nu ko géré baax na, jox nañ leen ñi diriger lii, waaye sukkali ñu. Même Casamance ba nga ko dénkee, def na fa lu toll si 2 ans, n'est-ce pas? Lan la fa def? Lan la fa liggéey? Doo toon lu mu fa liggéey.
Ah, man kay je ne suis pas.
Ñaari oto.
Poser des questions.
Ñaari oto.
Oui.
Ñaari oto mbalit ak changer des rues.
Ñaari oto mbalit.
Ak changer des rues, comme ni ko Diomaye di defee nii. Ndax fi mu toll nii yaa ngi seetlu que ni semaine bii nii yëpp ba si semaine bii di ñëw sax, xëy na lépp loo xamante ni président Macky Sall inauguré woon na ko, da siy jaarat pour inauguré waat ko. Lu mu tuddee woon Samba, moom mu jaar fa, xam naa da koy convertir jigéen rek tuddee ko Adja. Waaw.
Même nag état continuité la, Babacar, ça faut le comprendre.
Det yi nag du continuité.
Du continuité. État kon lan la bu dul continuité?
Ma ni ba xam det yi du continuité, bu dee état continuité ñëpp nangu nañ ko, léegi det yi warul doon continuité.
Mais continuité, état kay fu mënte ne continuité la war a doon.
Waaw.
Lu fi nekkee ku dikk da ngay réajuster, defaraat, fexe ba nga Defar ko.
Loolooy tax état dox. Loolooy tax Looloo tax état dox.
nga sànni ko.
Waaye ba ñuy présenter Sénégal 2020, comment dire, 2050, dafa am lenn loo xamante ni ku doon présenter projet bi daf ko wax, j'ai oublié le nom sax, parce que moom moo bindoon projet bi, ñu fayoon ko suñu ñaata 2 milliards. Victor Ndiaye dafa am lu mu wax. Xam nga avant muy wax loolu sax, dafa am lu Sonko daal di wax, mooy que ni tey réew mi faa ñu defaraat ko, n'est-ce pas? Luñ fi fekk dara baaxu si, n'est-ce pas? Victor Ndiaye am lu mu wax, mu ni kër boo ñëwee fekk ni kër gi baaxul, faaw nga daaneel lépp, avancé waat. Mais kër gi boo fekkee mu baax, boobu lay doon continuité, ngay mën a teg sa deuxième étage, boo yokku chambre yokku, nga xam ni kër gi wóor na la ni yow miir yi àttal na ko, wóor na ni tey jii di lii nga teg nii àttal na ko. Mais kër goo xamante ni nee nga baaxul, dafa bëri fissure, kër gi mooy commencé màbb, kii lu mu fi tabax dara baaxul, tabax bi daa dëng, miir bi daa dëng, beneen brique sax mënul tegu si kawam. Yow nga taxaw nga ni yow kër googu noonu continuité nga koy def quoi, da ngay ñëw taxaw nga ni yow da ngay tabaxaat si biir kër googu, nga tabaxaat si beneen étage. Loolu xanaa mooy da ngay rey askan bi. Kon ñoom dañuy nangu benn mooy que ni kër gi baax na, ñu mën a tabax beneen étage dem, état doon continuité. Wala nanguwuñu kër gi baax na, ñu toj kër gi yëpp, continuer liggéey ko. Te bu fekkee ne nangu na ni kër gi baax na, nan nangu tamit que ni bor bu kër gi am, kër gi moo ko mën a fay quoi, waaw.
D'accord, merci beaucoup. Alors.